Torop soog a ñëw, vraiment sonn naa torop ci suba bi may ñëw, parce que aw ma taxi, gisuma taxi, gisuma dara.
Clients yi bëri dañ nañu coono tey. Ñii ñu ngi yëg ay moto Jakarta, ay maire yoo xamante ni boo jegee ginnaaw raay fii nga gis moto Jakarta yi, xam nga loolu neewul.
Ah, loolu moom metti na trop ci ñun tey, parce que boo xoolee tey bagage yi ni mu tegee nii yëpp, jaayuñu dara, gisuñu kenn ku jënd, te li ko waral rek mooy transport bi.
Ñun Jakarta maan yi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne maanaam grève bi moom peut-être am na ñu ma arrangé, am na ñu ma arrangé wul.
Jakarta bi ma jël 600 laa ko fay R100 ba fii.
Sareet de laa jël fay 500 ak bagage yi ba pare, bala nga koo am da ngay sonn, dox nañ ay mètre doog a am sareet boobu. Waaw, ñëpp daal yëg nañ ko tey vraiment.
Mais ñun Jakarta maan yi moom lan liñ ciy wax mooy que ne wax dëgg Yàlla, depuis bi ñu xëyee ba léegi moom normalement sunu liggéey wax dëgg Yàlla moo ngi dox bu baax, moo ngi dox bu baax, ndax man léegi nii rek laa bàyyeekoo Tivaouane, client laa fa yóbbu woon, mu ñëwaat fii nii.
Man sentiruma loolu sax, sentiruma loolu, parce que man dama sentir ne saa yu ma xëyee rek li doon sama wërsëg naa ko jël, loolu laa gëm.
Non sérieux, man de wax dëgg Yàlla yokkuñu benn paas, yokkuñu benn paas. Waaw.
Non, man loolu bu doon événement sax du ma ko yokk.
Paas bi moom yokku na moom, parce que da nga daan jël sa clando fay 150 ñëw, mais tey sareet yi ñi da naan da 500.
Sama bagage yi ci Jakarta laa ko teg aussi mu ñëw, da nga koy fayal ko 500, fay 600, muy 1100 francs, te da nga doon fay baldi 100 francs nga ko doon fayal, tey 500 laa ko fayal, man 200 laa doon fay, fay 600.
Te dañ ci war a gaaw ñu taxaw ci. Lii waru woon a am sax, lii waru woon a am, war nañ ci waxtaan bu yàgg balaa lii am.
Ah, xanaa man ci état bi rek laay wax ñu jàppale transporteurs yi, parce que lépp lu ñuy grève lu nekk rek am na lu tax ñu koy def, parce que fu mu nekk nii réew mi metti na, surtout ci ñun baadoole yi nga xam ne sa suñu fenn, suñu ñaq rek la ñu yaakaar, te transporteurs yi itam seen ñaq la ñu yaakaar, ñu jàppale leen ci lu ñuy jooy ak di ko ñaxtu ba.
Waaw, li may dénk chauffeur yi ak état bi mooy ñu waxtaan ba juboo, parce que lépp lu mu mën a xew rek day metti ci askan wi, waruñu réeroo ñoom benn yoon. État bi na jàppale chauffeur yi, chauffeur yi tamit ñoom it ñu waxtaan ak état bi ba.
Waaw, li ma leen di wax rek mooy que ne Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku si nekk rek na nga jàpp ne man maa war a defar, bu ma defaree rek mu defaru. Xam ne tamit ñun ñëpp daal ñoo bokk nekk ci biir Sénégal. Dëgg la nag li ñuy kaas dëgg la, mais nag nguur gi tamit, président Macky Sall ñu ngi si kii, ñu ngi profité di ko waxaale moom it li gars yi di ñaxtu mu jàppale leen si daal ko.